Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaye Ndiaga Faye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Mohamed Gallo, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, mbokk internet yi suñu xalaat TV, naa bi leen ziare bu baax, bëgg leen, nuyu leen fii ci arène nationale. Nee naa la ñu ngi waaj troisième combat ci biir géew bi. Boy Khoulé, Boy Khoulé moo ñu woon ginnaaw, Boy Khoulé moo ñu woon ginnaaw. Ceebu Gunaas moo féete càmmoñ, Boy Khoulé moom ngeen jàkkaarloo, roofante na ñoom ñaar. Boobu nekk troisième combat ci biir géew bi. Attention, combat bi daa nar a gaaw, combat bi daa nar a gaaw. Boy Khoulé lu mu bëgg a def? Boy Khoulé, Boy Khoulé daan na ko, laa ilaaha illallaah, daan na ko. Hee, laa ilaaha illallaah, Boy Khoulé daan na ko, Boy Khoulé daan na ko. Te daa mel ni ndeysaan, te daa mel ni rawaan bi côté bi la féete, te rawaan bi stade bi côté bi la féete. Daa mel ni trois combats yëpp côté bi la, trois victoires yëpp côté bi la génnee.